Audu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabiyana wa habibana wa shafiana wa maljana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa daara yi njëriñul ma njëriñu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp mucc ak muccule, di ñaan Yàlla sama vidéo bi fekk ñëpp ci jàmm ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu dugg indi leen njëriñ wu am solo, njëriñ woo xamante ni képp ku cat sonal, jëlal sa saafaraa ngi nii. Ku àndandoo sonal, jëlal sa saafaraa ngi nii. Ku umu ba mënoo gis sa bopp ci àdduna, sa saafaraa ngi nii. Lii lu am solo la. Ku liggéey bu bon ne ci sa yaram, nga dem fu ne, dugg fu ne, sa saafaraa ngi nii. Lu am solo la. Incha Allahu rabbi dina leen ko waxal lépp ngir Yàlla. Nag léegi-léegi ñu bëree bëri dañuy woote waat, waxal ñu lii, waxal ñu laa, jot amut, yooyu jot dara lañ ci doon nëbbu. Dinañ leeral lépp ba mu leer naññ, ba mu leer naññ, incha Allahu rabbi. Di ñaan képp ku ne ci biir réew mi fii, ngir Yàlla, ñu ngi lay ñaan wooteel appel direct ñu wax ak yow. Soo defee sa vocal day nekk coono. Ñi nañ bàyyi ñi ne bitim réew seeni vocal. Di ñuy nuyu waa bitim réew yëpp, di nuyu waa biir réew yëpp ak bitim réew yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, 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 rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi jëflante ak yéen ndeysaan te musuñoo gisee, musuñoo gisee, musuñoo gisee, mu doon leneen, te lu ne dox dox na suñu diggante ak yéen. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, ba lépp loo xamante ni suñuy mébét la, Yàlla dimbale ñu. Soo gisee ñuy dogg ji dugal ci njëriñ yi, dañ bëgg ñëpp njëriñu, ku jege ku sore ñëpp, kenn ku ne mën a njëriñ sa bopp. Moo tax dinañ ci leeral ba mu leer nañ, jarul woote ngay laajte waat lii ak lii ak lii ak lii. Dinañ ko leeral ba mu leer nañ, incha Allahu rabbi. Lii Suratul Waaqiya la, moom ngay bind juróom-ñaari yoon, Suratul Mulki juróom-ñaari yoon, Suratul Qurayshin juróom-ñaari yoon, Suratul Falaq juróom-ñaari yoon, Suratul Naas juróom-ñaari yoon. Soo koy bind guddi ajjuma nga koy bind, maanaam tey la ci alxamis, ñu ngi ci guddi ci alxamis ci guddi, bët set di ajjuma, maanaam ci lañ koy bind. Yow mi ko déggut, ñu ngi ci jeudi ci guddi, bët set di vendredi, ci lañ koy bind. Yow mi angale bi, ñu ngi ci Thursday, bët set di Friday, ci lañ koy bind. Pour mu leer nañ, incha Allahu rabbi. Ñu ngi jéem nag, ndax ñu bëri daanaka kenn xamul bopp bee genn gi. Ci lañ koy bind. Soobaa boo ko munta bind, nga bindulu ko, te kala koy bindal jox ko lu am solo, lu sedd xolam. Ñàkk a nelaw guddi yombut, nga jox ko lu am solo, lu sedd xolam. Nit ki boo bëggee njëriñu ci alxuraan, boo bëggee ki am alxuraan mu la njëriñ, da nga koy jox lu sedd xolam. Léegi-léeg nga gis koo xamante ne ngay ñëw ci, day ñëw ci nit, wax koy soxla mun a lu jafe, nga ekkiti loo xamante ni sa waaye munu ci dara, dafay daal xaal di métti, dafay daal di métti lool, dafay daal di métti lool. Te léegi-léegi it soo bëggee njëriñu, foog nga na foog nga sonn, foog nga sonn. Kay sonn ci yow nag, foog nga sonn ci moom, foog nga jox ko loo xamante ni dina ko mën a njëriñ. Kon képp ku ko bëgg a bindulu, joxal ki la koy bindal lu am solo, mu bindal la ko, set, jox ko lu sedd xolam, mu bindal la ko. Guddi lañ koy bind, leeral na la ko moom, leer nañ. Lañ koy booleel mooy lan? Reeni limon. Benn reen ngay ut ci reeni limon, nga ut 100 doomi limon, nga ut reenu kaani, benn reen baax na, 100 puso, 100 xeer. Leer na, benn bu ne dama ko wax noppi, leer na. Lii lañ koy booleel. Buñ koy sangu, guddi lañ koy sangu, diggante timis ak gee. 5 fan lañ koy sangu képp. Doo ko sangu 7 fan, doo ko sangu 10 fan, 5 fan nga koy sangu. Loo koy booleel? Ndoxi géej nga koy booleel ak ndoxi teen. Ndoxi géej ak ndoxi teen nga koy booleel. Ndoxi géej ak ndoxi teen, lii lañ koy booleel. Doo ci def leneen ci lu dul lii. Bu la neexee nga bind ko ci këyit, bu la neexee nga bind ko ci àlluwa. Waaw, bu la ci neex nga def ko ci. Bu la neexee nga bind ko ci këyit, su bayee nga xooj ko. Su la neexee nga bind ko ci àlluwa, nga raxas ko ci ndox mi. Lu la ci neex nga def ko. Incha Allahu rabbi, lii képp ku ko sangu, yii ma la wax, daa ci gis sa bopp bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax. Di moytuloo ñëpp sobe. Sobe boo sangu woon lu ne, bu fekkente ne nuuraan yi la, doo gis dara. Munoo dëkk ci lu neexul Yàlla, ngay jël alxuraan di ko jëfandikoo di gis dara mukk. Kon ñëpp nañ moytu sobe, tappale, rambaaj, fen, njaxase, mboolem lu neexul Yàlla, te su góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi bu baax a baax a baax, moo ñu jàppale. Waaw, loolu suñ bopp lañ koy defal, defal lañ ko kenn. Képp ku jaamu Yàlla, sa bopp nga ko defal, waaye dina la dimbale bu baax ci sa àdduna. Kon incha Allahu rabbi, alxuraan képp ku ko njëriñoo te gisoo si njëriñ rek, xool ko sa bopp.
Nga bind dara sangu ko, te la nga bind mu war a nekk la nga war a sangu, wallahi boo ko sangu nga gis ci njëriñ. Waaw, duñ bëgg di waatal kenn nag. Waaw, jéggalu Yàlla bu baax ci waat gi, jaruñu waatal kenn, parce que soxlawuñ kenn gëmuñu mbaa nga ñàkk ñoo gëm. Waaw, soxlawuñ loolu, soxlawuñ lu ci mënta nekk rek, Yàlla tax ñu di ko def. Waaw, Yàlla rek lañ ci seet. Kon tey lépp lu ñu wax lañ ko waxal Yàlla, moo tax seetuñ ci lu neex nit mbaa loolu ko naqari. Di jéggalu bu baax a baax ci waxin gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.